Mbootaayu Saint-Lazare, collectif Saint-Lazare, maanaam yéen ci coowal suuf yi yu bëri na ci réew mi, misaal ngeen ci Saint-Lazare, mooy sëg yi ne fii ci VDN bi. Ca wet ga amoon ngeen fay suuf, ñu nangu ko ci yéen. Xaw ma ba xam am nañu tàmbale woon tabaxam déet, waaye dañ leen diggoon ne dañ leen di jox feneen. Est-ce que jot ngeen ceem déet?
Jërëjëf Babacar, nuyu naa la, nuyu docteur Alimou ak sa technicien, di nuyu aussi ñu ñuy déglu, di vraiment di leen jaajëfal ci dalal bi, di nuyu vraiment rédaction bi yëpp. Ñun dañu tabaxoon, am ña nga xamante ne jotuñu woon tabax. Te vraiment balaa may commencer émission bi, l'ancien gouverneur de Dakar, vraiment bëggoon naa bu fekkente ne mu ngi suivre émission bi, bu mënee dugg en direct, moom ak l'actuel.
Ban ancien gouverneur?
Mohamed Fall, moom ak l'actuel procureur ki nekk OFNAC, Bassirou Guèye, commandant DIAC section recherche. Ñoom di féliciter aussi le jaraaf Youssou Ndoye, parce que ce jour mi ngi yoon foofu ak ñun di ñu assister pour le gouverneur arrêter démolition yi, mais le gouverneur dafa bañ. C'était un samedi matin, si je ne me trompe pas, entre le 28 ak le 30 mai la woon 2015. Une semaine après la ñu toj Tobago. Ce gouverneur Mohamed Fall moo ñu recevoir woon gouvernance le lundi, parce que Youssou Ndoye daf ko ne arrêté lii, ñu waxtaanee ji xool problème bi lan la, parce que y a pas eu de sommation, y a eu rien, mais il a refusé.
Mais d'abord wax ñu nu ngeen amee terrain yooyu.
Terrain yooyu ñun dañ ko jënd. Fekk ñu suufu
Ku leen ko jaay?
Benn famille la bi ñuy naan le vieux Bismindo, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Moom moo yoroon kii bi, suñu procuration.
Kon mooy suuf yooyu ñu naan sunu maama ko moom.
Voilà, ñu nit même ñi dëkk Nord Foire sax noonu lañ ko jëndee. Bi ñuy jënd en 93, suñu trois këru famille, 300 mètres carrés yooyu fa nekk, bi ñu koy jënd c'était vers le 2 millions 300, 2 millions 600.
Lan ngeen yoroon ci wàllu titre, lan ngeen yor?
La ñu yoroon yëpp comme titre. Yóbbu nañ ko domaine. Ba ñu laajee, on a eu des séances de travail avec eux. Ñoom ñoo ñu bind lettre bii, yii yëpp ñoo ñu ko bind. Ces documents là ñoom ñoo ñu ko bind. Bii nii jaaw moo ñu ko bind ba mu ñuy naan: « Je suis au regret de vous informer que le site que vous sollicitez n'est pas disponible. Toutefois, des prospections sont en cours pour l'identification d'une assiette qui pourra vous accueillir. » Moom jaaw moo ko
Bi ngeen koy jënd, titre de propriété bi lan lañ leen jox?
Bon, xam nga ñun en général la ñu daan jëndee, parce que da ngay ñëw jënd suuf, yéene ko sa mbokk, ne ko dawal ñëw. Bu ma la wanee li nga xamante ni ñun moom la ñu jëndee woon sax en 93 Nord Foire, c'est li ñuy naan titre précaire yi la. Nit day bind, nga bind, ngeen signante mu témoin. Njëndum Ndakaaru suuf noonu la ma sa mel ci at yi weesu.
Après nga régulariser.
Am na régulariser wuñ ba léegi. Boo demee Nord Foire ba Ouest Foire, lu mu bon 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 50 cité wala astaghfirullah 30 jëm 25 cité ñu ngi foofu ba léegi. Tey ji amaguñu kayit. Ñu ngi fa ñu dëkk depuis 93 ba léegi amul kayit. C'est des titres précaires. Donc ñu bari moytu tax na amuñu woon kër. Fu ñu gisee kuy jaay danañ daw ñëw jënd, signante mu amee tam, parce que lépp ci base de confiance la woon.
Xam nga waxtaan lu tax mu am solo, leen dal moo dal ñu bëri. Moo tax ñu jël misaal ci yéen rek, invité leen tey. Mais dañu bëgg a xam suuf si nga xam ni dañ leen koo dig. Fu mu ne biñ leen ne dañ leen jëlee foofu, lu tax ñu bëgg leen fa jëlee? Dañ ni moomu leen ko, waru leen faa nekk wala waree su faa tabax am déet? Lan mooy raison bi tax état bi ne da ngeen fay jógee njëkk?
Man de li ma jàpp te liir ko te wax naa ko ci kanam autorité ce jour la, dama leen di complot li banditisme la, parce que fi nga xamante ni que le ministre Abdoulaye Diouf Sarr, bi muy nekk yor transport aérien, bi mu ne bënn nañ miir bi fële di ko tabax, c'était au moins à 2 kilomètres ba fañ nekkoon. Ba ma jotee information yi, maa ngi fa fekk.
Ah, kon dañu leen ci aéroport bi la bokk, waru leen fa tabax.
Non, ñoom fi ñu amoon problème, bi ñu fa demee fekk fa gars yi di démolir foofu ñu bënnoon foofu, Diouf Sarr porte ne day porter plainte contre X pour affaire banditisme boobu.
Waaw, am na kuñ ci jàppoon de.
Voilà, 30 minutes après, quelqu'un m'appelle ne ma bu ñu fa jógee ci Saint-Lazare lañ jógee. Ma ne leen xanaa dëkk bi amul yoon, xanaa mafia la, mënuñu toj foofu jóge fa naan dañuy jéggi Tobago dem toj ji Saint-Lazare. Bi gouverneur ñëwee xam ne affaire yi, parce que bi ma recevoir gouvernance, expliqué naa ko, nee naa ko mafia boobu ne foofu di xaar chaque.
Conseil des ministres ba xam décret buy bi arrière loo périmètre mur aéroport bi wadd na. Ñu ngi koy laaj benn secrétaire généralu gouvernement bi jamono yooyu ba xam décret boobu wadd na, ñu mën a song def ci ay notification à partir des domaines. Ci laa leen ne c'est du banditisme. Pape Mayel Diop jour ba dafa daw làqatu ci otom, daw génn dem yoonam. Bi ma koy wax, c'était devant les autorités. Nëbbatuma ci, làqatuma ci, te li may xam naa ko bu baax, je sais lire entre les lignes.
Léegi fan ngeen toll?
Banditisme boobu mooy dox ba tey.
Léegi fan ngeen toll?
Fa ñuy toll mooy bi ñu tojee lii nii, ce document là, receveur foire moo ñu ko bindal.
Demande de recasement des victimes de Saint-Lazare.
Voilà, elle est bien fondée ba naan gars yi soumettre na ko CCOD.
Receveur service domaine bi nekk Foire.
Bu nekk Foire jamono yooyu. Bi ñu fa jógee, mu bind lettre bi direction domaine. Direction domaine jë mooy bi ñuy saax-saaxee BOA ba sur les 120 hectares fa la ñu prévoir oon diggante Diao ak Ablaye Daouda Diallo am problème ba gars yi créé seen CDC boobu, parce que on suit les choses de près. Mënuñu am ay autorités ya nga xamante ni que tey jii.
Ginnaaw BOA de, njabootu Macky Sall la ko séddoo.
Mais ñoomi neen la. Qu'on se dise la vérité, parce que mënoo jël lu jóge ñaata hectare, lu jege 1500 parcelles, ñu ne la lotissement administratif la, ñu sës ko CDC, jóge fa nga jël Tobago 1 bu nga xam ne Diao ko doon gérer, Tobago 2 ñu ne la recasement 2, lépp ci benn assiette la, ñu ne lu jóge 6000 parcelles la ngi foofu, alors que kenn mënu la ne diw wala diw moo fa am. Bàyyi ay nit ñi nga xam ne dañu leen di bindal, di leen poireteloo miine bureau yëpp, service boo dem doo fa am réponse, boo bindi courrier doo ko am. Ci ban Sénégal lañ ne?
Yéen, est-ce que jot ngeen kayit gu leen di wax ni gannaaw BOA boobu ci lañ leen di jox am déet?
Diao di Mame Boye Diao di féliciter Bassirou des domaines, di Féliciter Bassirou Samba Niass ak suñu benn mandataire, moom moo jël machine calculé ne ñii xëj nañu BOA ba nañ leen fa jox.
Mame Boye Diao. Ancien directeur des domaines.
Problème bi mu am ak Ablaye Daouda, Ablaye Daouda, benn journal 20 heures, maa toog sama kër di ko suivre, mu ne lii pour lotissement administratif, lii pour contentieux la, la des CDC la. Mu ni nag marge ba mu amoon nangu nañ ko yóbbu ko CDC, kon mënatuñu jox. Moo tax mu bind ñu lettre bi, moom Diao.
Mu ne mënatul leen.
Mu ne fa ñu laaj mënuñu jox. Mi ngi nii, lettre bi ni moom moo ko bind, signé ko en
Mais man ci lu ma gis fii nii, ah, nee nañ le site de Saint-Lazare étant situé dans les limites de l'aéroport Léopold Sédar Senghor, les victimes sollicitent le recasement et cetera. Donc kon ñoom lu ñu wax mooy que fu ngeen nekk ci limite aéroport bi.
liiral bi Waaw, mais liiraatal beneen bi Diao bind. Xam nga bi Diao bind mi ngi ci def.
Mais ce n'est pas faux buñ ne fi ngeen sancoon ci Saint-Lazare dafa bokk ci aéroport bi, loolu moom dëgg la, non?
Non, mais du dëgg.
Ah bon?
Waaw, nañ man je préfère que.
Foofu jamono ji lu fa nekk boobu, jamono ji lan moo fa nekk? Terrain kese wala am na? Dañ ko joxewaat?
Li fa nekk Mi ngi nii, joxe nañ ko.
Joxewaat nañ ko.
Mi ngi nii.
Fan leen jëlee yéen, dañ ko joxe?
Mi ngi nii, xoolal titre bi ngi nii, 49 56, lire ko Aliou, boo ko liiree. Mi ngi nii, titre bi ngi nii, ñu jox ko nit 49 56, mi ngi nii. Am rapport CCOD beneen ba nga xam ne ñoom Diao ak ñoom service état bi yëpp. Gis nga lii Babacar, te muy dëgg, y a un mafia organisé dans l'administration, te buñ ci jógut duñ ci génn, ci guute la ñuy dugal.
Administration ban exactement, yan service?
Mais les services techniques de l'État, li ñuy jiñ politiciens yi.
Domaine ak kañ ak kan?
Mais domaine gouvernance mi ngi ci rapport CCOD, mi ngi nii. Colonel Sabouri Ndiaye mi ngi fi ci res ci kii bi.
DSCOS.
DSCOS mi ngi fii ci rapport CCOD bi.
Gouverneur Dakar.
Gouverneur mi ngi ci, représentant ministère des finances mi ngi ci.
Waa Urbanisme.
Ñoom ñëpp ñu ngi ci. Mais boo ñëwee ci seen bureau, duñ la recevoir sax, boo bind courrier duñ la tontu. Li yëpp ay document la, benn benn ñoo la ciy tontu, benn benn, alors que nous ne sommes pas des va-nu-pieds, nous on ne sommes pas des voleurs, on a servi ce pays.
Fi ñu leen jëlee ci Saint-Lazare, am na ñu fa tàmbalee tabaxam déet?
Tabax miir bi lañ bëgg a puus, mi ngi nii, lettre yi ñu bindoon AIBD lépp je suis, mi ngi nii, te ci suñu tur lañ ko laajee, mi ngi nii, mi ngi nii, noir sur blanc, décharge bee ngi nii, recasement partiel de Saint-Lazare, des victimes de Saint-Lazare, mi ngi nii.
Ñaata ngeen?
Ñun on morcellement bi 126 la woon, am na ñun ci gisul, mais 113 identifié wu.
Am na 113 boromi terrain yu taxaw.
Waaw.
Ci seen mbootaay.
Bëgg ci seen ñu ngi fi, te bu ma la nee am na ci ay kilifa yu ci ne, am na ñoo xamante ne c'est des gradés, mënuñu exposé wu, te ils souffrent là où ils sont. Kenn ku ci nekk da nga doon reyante bëgg dugal sa njaboot. Man maa ngi ne fi ma dëkk, troisième étage laa nekk di loué. Bu may wàccee sama yaay dama koy nguufaan, elle a 90 ans, dara gënu ko métti ci àddina.
Sama bailleur au moins li ma ko fay ba ñu tojee suñu kër ba léegi mën na 20 millions, te mënoon na tabax, alors que au moment où.
Fay nga 20 millions ci luyaas.
Ci luyaas, billahi wallahi wa taala, sama bailleur mi ngi fi mu may dégg. Bi ñuy mujj li ma compté ci liquidité jox ko, ñeme ma ko wax nit, alors que am bande organisée nga xamante ni que ñu ngi def lu leen neex ci terrain yi. Lii kan moo ko signé? Du Mamadou Gueye.
Léegi est-ce que jot ngeen peut-être dem xool justice, peut-être xool lan ngeen ci man?
Waaw, mais Mais ñun justice, est-ce que arrangé nañu fu ñu toll?
Luñ ci man?
Assiette yi bari na, suuf see ngi foofu, mais justice mën nañu yóbbu fa nga xamante ni que mën nañu xaar la ëpp que la ñuy kii te duñu arrangé. Suuf see ngi foofu, ñu ngi ay morcellement yu dul jeex ci biir aéroport bi. Boo xoolee
Jot ngeen waxtaan un peu avec le président de la République Macky Sall bi mu ñëwee?
Macky Sall ba ñu ma recevoir 2020 ci benn audience ba ma profité woon, ba ma ko tàllalee document, dafa ne lii musuma ko yëg. C'est ba ne la cabinet bu ci ministre bu ci deful attention dinañ la sànq, sànq sa njaboot. Cabinet yëpp la gars yi infiltré, ñoom ñëpp. Te bu ma neexee ma ne lii ak lii ak lii ak lii ak lii, parce que tamit ci dëkk bi laa dëkk, ci dëkk bi laa dëkk. Li ñuy def mënoon nañ ko def ñun, mais yareewuñ ñu ko. Man fa ma dëkk Nord Foire, mooy dox ci diggu mbedd yi laay dox.
Léegi dañu bëgg a xam, ginnaaw BOA bi ñu leen dénkoon ne bi ñu leen digoon, ne duñ leen ca jox. Waxatuñ leen feneen.
Bassirou Samba Niass moo bind lettre bi.
Directeur général impôt domaine boo ba woon.
Bind ci suuf ndax injustice bu mu mënta supporter, mu ne leen jox leen leen BOA, nga leen jox leen hangar boole ngeen jox leen Sacré-Cœur. C'est des sites qui existent. Ñu ngi fii.
Sacré-Cœur am na lu fa dese.
Ma nga fa, ma nga fa. Ñoom ñooy jël defar seeni boobu bopp, signé ko. Bu mbir taxawee ñu naan ay contentieux la, ñu dugal ko fa. Ñoom service domaine yi. New ma ñëpp nag, new ma ñëpp, parce que y a des gens responsables et corrects qui sont là-bas, ñoo xamante ni que xaalis jiitalu leen, caaxaan jiitalu leen. Mais vraiment daal, lu ñuy ñaan mooy ni que le président Diomaye, décision bi mu jël, moom kese mënu koo doxal.
Waa Tobago moom seen mbir féete na boor, ñoom jox nañ leen.
Féete na boor.
Jox nañ leen ci wetu ci aéroport bi.
Dëgg la, jox nañ leen ci biir BOA bi.
Yéen ak ñoom, ku jiitu ci litige bi, ci jafe-jafe yi?
Non, ñun la ñu toj, une semaine après ñu doog a toj Tobago. Man ñi ma jëndal samay mbokk, parce que ñun bi ñuy jënd Nord Foire, sama benn frère collègue am moo ko ne ñu ngi jaay.
Est-ce que yéen ak waa Tobago yéen a nuroo ay kayit?
Bon, ñun nuroowuñu, parce que Tobago à part la, ñun à part la.
Oui, mais je veux dire que valeur titre yi, est-ce que ñoom titre yi ñu yor moom ngeen yor yéen tam?
Ñun ñii ñëpp ci benn assiette bi la woon. Waa Tobago bi beneen côté bi la woon. Ñun am nañ beneen titre bu féet nekkoon suñu digg, ñu naan waa Wakaam yee ko moomoon, titre privé. Ñu nit ñu féete ci beneen côté bi. Mais tey le gouverneur Fall ba fi taxawoon, moom ak ñamu àndaloon, jour boobu ba 17 heures mi ngi foofu taxaw ak gars yi encerclé foofu, moo ak gendarme yi, ñuy def lu leen neex laa ko mën a tuddee, parce que amul benn décision de justice bu woo leen war na motiver ñuy def li ñuy def. Parce que bañ ko defee ba pare aussi, yeneeni citoyen la ñu yëkkati, ñi nga xamante ne kii borom kii bii lan lañ ko récompensé. Saa yu saaga woon Sonko ba doyal, bu ñëwaatee foofu ñu yëkkati notification jox ko. Kon bu ma la tuddaloon turam da ngay naan ne c'est pas possible.
Man maa ngi gis ni ci lettre bi ñu leen adressé.
Ministère des finances la ko La ko Bassirou annoncé.
Ministère, oui. Bassirou Samba Niass. Moom nee na vraiment situation sociale bi métti na.
Trop.
Daa bëgg nu mu gën a gaawee ñu identifier benn assiette pour ñu mën leen recaser foofu.
Waaw.
Moo bind lettre boobu.
Moom moo ko bind, moom moo ko bind. Mais Ablaye Daouda du ministre des finances bi fi génn, ma ne la document bu ñëw ci seen cabinet yi lay yem, te ñu ngi sànq, ñu ngi souffrir
Te mu koy wax ci zone aéroport Ngor BOA.
Voilà.
Hangar des pèlerins ou Sacré-Cœur.
Voilà, notification bi kañ la? Yàggut, yàggut. Mamadou Gueye bi mu ñëwee domaine ak léegi yàggut. Moom mi ngi noonu, moom moo ko bind, signé ko ci titre ban 49 56 ba ñu jëlee.
Mais problème bi mooy lëkkaloo gi domaine di lëkkaloo cadastre ak waa urbanisme ak gouverneur ak DSCOS. Lëkkaloo googu nag, ñi muy gaañ bëri na fi ñu toll nii ah.
Mais dama la ni wóor na rasulillahi billahi wal kitaabi, am na ñoo xam ne dañuy làqatu di jooy. Man dama ne sama yaay 90 ans bu sama kër lay nekk actuellement nii, dama koy sama kër frère la dem pour mën a dem def ay traitement. Mu nee na mënul yéeg troisième, buy yéeg damay woo samay waa kër ñu jël ko comme kuy jël xale, alors que Ñoom ñi complété woon loolu, ñu ngi tëdd ak seen i njaboot, ubbi seen i oto, di jël seen i soxna ak seen i doom, di leen defal yaataa yumbe bu dul. C'est pas responsable, c'est pas correct, baaxut. Góor gu fi def musiba, ñoom ñoo ko yóbbuloo. Ñu ngi noonu, te man duma ko bàyyee noonu.
Mais kon nguur gu bees gii di attaquer nit yu am seen suuf ba noppi, est-ce que waru woon xool service état bi ba noppi, évaluer ko, enquête leen?
Mais ils l'ont dit, le président Bassirou wax na ko, même le candidat Amadou Ba waxoon na ko, ñoom ñëpp junj nañu administration bi.
Ñii nii jot.
Xam nañ ni y a des manquements ci seen biir discours, ci biir campagne bi, parce que xam nañu, c'est des fonctionnaires bien formés, xam nañu xëy na kay musiba bi kay xaw muñu ab enseignant, xaw muñu ay géologue, xaw ma fu ñu jóge ba toroxal réew mi ne puccet daw. Kooku ba la ñu waroon bàyyi muy génn. Li fi Sénégal moom Macky Sall la, il a trompé le peuple sénégalais.
Est-ce que Est-ce que ñii nii
Il les a trahis. Te kenn waru ko bàyyi muy dem.
Non, nguurug Macky Sall moom, li mu def ci suuf si ëpp na, jéggi na dayoo. Kenn mësul gis lii.
Mais maa dem Gorom, fekk ay mag yu jooy ndax liñ leen def, jël ay forces de défense sécurité di leen écraser, nangu seen i suuf. Da nga xamante ne que nit ñi sax yëguñ ko. Foo dem, poche boo dem ci Sénégal, nit ñi ngi jooy xatit. Mais est-ce que loolu war nañu mën a toog seetaan autorité yu bees yi, ñoom kese ñu fi dem bay jeter l'éponge ndax
Mais justement, ci autorité yu bees yi, est-ce que jot ngeen xalaat, est-ce que naa ngi xalaat nu ngeen mën a rencontrer, peut-être soumettre problème bi, xëy na ñoom dinañ ci mën dara?
Bind naa le ministre Cheikh Diba, bañ ku jël courrier bi. Moo tax ba ma koy yóbbu direction générale impôt et domaine laa ko defi ci décharge par bañ gars yi jël courrier bi classé ko sans suite. Non, day am, parce que service yi lépp lañ miine. Dama lay wax, je parle en connaissance de cause, dama ko xam. Corruption yàq na dëkk bi.
Mais yéen gars yi dañoo liggéey seen kaw ah. Parce que xam nga saa yu ñu nee recasement am na.
Waaw.
Ñu dagg fenn. Bu doon 100 ngeen.
Tuddee ñu ko.
Waaw, bu doon 100 ngeen, ñu dagg 500. Jéem a joxe 100 yi, séddoo 400 yi. Yéen sax fa yéen sax li ñu leen diggoon jox leen.
Xam nga nu ñu koy séddoowee? Waaw. Babacar, dama lay jaaw bi mu ñëwee, morcellement ba mu def foofu ci Saint-Lazare bi. Bi muy dem, Mamour Gueye ñëw, dañ ko ne lii fi des. Moo tax Mamour Gueye signé document bi. Booy xool CCOD bi kañ la, le 22 ñaata ci kaw mu ngi ni mars 2022.
16 mars 2022.
Boobu kan moo fa nekkoon? Jaaw moo fa nekkoon comme directeur des domaines. Bu fii ba suba bu Diomaye doon kii, munu cee gis dara parce que c'est une bande organisée.
Waaw, lii c'est une mafia.
Mais plus, mais cartel la, cartel bu salté. Nañu waxante dëgg. Gis nga, man li may ñaan le ministre des finances Cheikh Diba, nañu recevoir moom ay service technique am, ñun ñu toog ñu wax leen morcellement yi fi ñu nekk, manquement ak yooyu yëpp, ñu jox ñu suñu rapport, defal ñu ay notification directe. Am na ay morcellement yu ñu am, mi ngi fii.
Heure bi nii fan ngeen bëgg peut-être?
Sacré-Cœur am na lu fa ne, feene Asecna am na lu fa ne, Terme Sud am na lu fa ne, Saint-Lazare bii am na lu fa ne.
Bu ñu leen naree yóbbu dàgg xol bu leen ko nangu de.
Mais Babacar, yow yaa ñu ko dul nangul sax. Mais Malika bee, Malika bi, Malika, mais la fa ne ci suuf, ñun tolloon na jamono yoo xam dañu leen ne yóbbu leen ñu Malika.
Wala filaawo yi.
Bañuñu. Dañu bëgg, xam nga dara gënul neex nga dund ba am âge ba mu am man, mu leer na ne yaa ngi seen buntu retraite. Billahi, leneen waroon na nekk sa soxla lu dul di toltolaan di daw. Te ñun ñëpp xam nañ scolarité wu réew mi nu mu mel, location nu mu mel.
Malheureusement itam bëriwu leen marge de manœuvre, amu leen fu ngeen defee recours daanaka.
Foo koy defee? Foo koy defee? Des bandes organisées am mafia bu ñu teg ci réew. Wallahi, je vous le dis ici, bool fokk tamit ma ñaan ko magu lebu yi, nañu génn taxaw jàppale ña nga xamante ne que bëgg nañu dox ci dëkk bi, dëgg dox ci dëkk bi. Gars yi dañoo joxe terrain yooyu yëpp, ñoom ñoo ko joxe di ko séddoo seen biir. Ay bailleur milliardaire la ñu yor. Bailleur bu ci nekk da ngay jënd 50 parcelles wala 60 parcelles di ko fayee nu mu la neexee, du am trace, du am dara. Saa yu amee client indil ko carte d'identité, mu defal notification directe.
Jërëjëf sëñ Aw.
Di leen sant, di leen gërëm.
Merci.
Di ñaan le ministre Cheikh Diba, le ministre des finances, comité ad hoc ba ñu wax nañu recevoir.
Jërëjëf.
Ñu wax ak ñoom, ñu lijjanti suñu terrain, jox ñu ko. On a des, am na ñu ci décédé, am na ñu ci feebar, am na ñoo xamante sonal na leen.
Di am yaakaar ni Di am yaakaar ni dinañ leen dégg. Jërëjëf.
Alhamdulilah, jërëjëf Fall, merci, di leen sant, di leen gërëm.
Ñoo ko bokk.
Di vraiment di baalu àq aussi ah.
Misaal la rek liñ la invité, ndax ñi ko mën a joytu bëri na.
Merci.
Pour ñu xam li xew ci réew mi. Jërëjëf Alimou, jërëjëf Soxna Naata.